Ba mu signé loola, dal di def xasidaam googu, Ilhaamu Salaam fi dabbi an diinil Islam. Xasida ga la juri ba xasida ga jeex. Moo tax mu ne mu tudde ko Ilhaamu Salaam fi dabbi an diinil Islam. Kooku moom, su ko defee, mën ngeen a delluwaat ca xasida ga, man koo firi lam ca takk, lam ca yekk tubaab yi moom maara day taali. Yoo, lam ca yekk tubaab yi maara day taali. Loo tax ñu daal di ne kii moom, gannaaw jéem nañ ko rey, mënuñu ko, léegi dañ koy sànki, dañ koy génne réew. Ñu daal di dajaloo, conseil privé daal di wax ne fan lañ ko war a yóbbu. Ñu ne nañ ko yóbbu Afrique centrale. Ñu daal di décider ne kon nañ ko yóbbu Afrique centrale. Afrique ouest africain daa bari jullit, te Afrique centrale ay sowas lañ, nègre bantu lañ, du ñu nit dara yoo xam ne yu am culture lañ. Léegi ñu daal di ne waaw, buñ ko yóbbu Afrique centrale, buñ ko bàyyi Brazzaville de, ndax ñoom dañoo xaw a civilisé, comme mooy capitale ba. Ñu ne nañ ko yóbbu Centrafrique, ñu ne ah, wetam gaag Soudan ay jullit lañ, am na benn benn jullit. Ñu ne Cameroun, ñu ne ah, foofu ba waxaale wuñ ko, ndax majorité ba ay jullit lañ. Ñu ne Tchad, ñu ne waxi nopp, pële ki aw sax, xam nga, ci Cameroun. Ñu ne léegi nañ ko yóbbu fi gën a sowaase. Fi gën a sowaase nag mooy Gabon. Ñu daal di signé décret ba le 5 septembre 1895, tombeek 18 fan ci weeru diggi. Ci la ñu signé décret bi pour war ko déporter. Bi ñu signé décret bi war ko déporter, bàyyi nañ ko Ndar ba le 21 septembre. Ci lañ ko jëlee la bésu alxames, ci lañ ko jëlee Ndakaaru, Ndar kon mu wut si Ndakaaru. Bis boobu xam nga dafa woor, ci ni mu ko waxee ci Jasaaw Shakuur. Dal di ñëw. Bi mu ñëwee egsee Ndakaaru, xam nga dafa julli kii di waajal timis ngir waaj a dog. Bu mu dogee ba noppi, ci la ko benn policier ñëw, dal di koy jàpp, dugal ko ci néeg boobee. Buñ ko dugalee ca néeg ba, néeg ba moom, ida zakartu zalika almabita wa zalika alamira wa thubuta, taarat ila aljihaadi bil armaahi nafsi, walakin dabba anni almaahi. Loolu la wax, loolu la doy na sëkk. Néeg ba xam nga wax na ci ay xarbaax. Xarbaax yi nee na jàng na suratul Awaan, Baqara ak Imran, Ali Imran, di def salaatu ala nabi. Nee na tartari néeg ba tax na Maam Jaara fekk ko fa, di ko ñaax, daal ne ko: ah, gisagoo dara de, ndax keroog nga gane àdduna ci bis bi, ci nga wax ne may dégg ne yow sunu Boroom mi ma bind, fas naa yéene jaamu la jaamu goo xam ne nit musula koo jaamu ci àddina. Yow Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, yow mii ngën ji mbindeef, fas naa yéene liggéeyal la loo xam ne lii kenn du la ko mësula koo liggéeyal te kenn du la ko liggéeyal. Kon nag yaa jaayante woon li keroog ba nga gane àdduna ci bés ba, may dégg ci seere. Kon nag muñal, gisagoo dara, ndax yaa waxoon loolu. Waaw, moom la sëñ Moussa naan, nee na keroog gis na fa sun Maam Jaara, mu di ko ñaax te di ko dolli daara. Wax jii nag la waxanteeg moom. Ca jamono yooya, ba ñu xëyee, ku ñuy wax Ibra Binta Gueye, nekkoon jaraaf, du gendarme, jaraaf la woon ci déem googu, moo ko moomoon, mooy chef, mooy kii ba, jaraaf ja. Fukki penc ak ñaar yi lébu yi yooyu Ndakaaru yi, pencum ca déem moom Ibra Binta Sill moomu moo ko moom, moo doon kilifa ga. Bi mu yëgee nag coono bi ñu sonal sëñ bi, mu daal di ñëw ci commandant de cercle Dakar, ne ko daal léegi dama bëggoon, comme da ngeen di xaar bato ñëw, ngeen jël ko dugal ko ci, Ngeen jox ma ko, man ma yóbbu ko sama kër, ba bateau bi koy jël si yóbbu ñëw, ma jox leen ko. Bi mu bindee, bi mu waxee loolu commandant bi, commandant de cercle Dakar, kooku dal di koy yëgal gouverneur. Gouverneur ne ko: "Ah, ki am audace su def loolu de, xanaa boroomu cër la." Waaw. Waaye laaj lul ba xam maanaam ban cër la yore. Bi mu ko waxee ne ko mooy jaraaf yi, mooy jaraaf yi Ciddéem, moo yor Ciddéem ak Ñaay Cokkeer, foofu yëpp moo ko moom, mooy kilifa Lébu yi ne foofu. Mu ne ko léegi da nga koy woo mu ñëw, su attanee gàddu bakkanam, bu dawee ñu jàpp ko moom. Waaw, bu ko defee daañ ko ko mën a jox. Ñu woo Ibra Binta wax ko loolu, mu ne bu dawee jàpp leen ma. Ñu daal di koy fab jox ko, mu daal di koy indi këram foofii ci jàkkaarloo kër sëñ Modou Moustapha, féete sowu. Mu indi ko foofu. Ba mu ko indee, daal di dem ci ay jabar, ñu bëgg ñu jabaral ko sëñ bi ba sëñ bi du génn. Waaw, ba sëñ bi daal tubaab bi du ko, da ko ñeewant rek. Yàlla dogal ba sëñ bi julee, ba ñuy julli timis, mu indi njabar ga di ko suul. Sëñ bi woo ko mu ñëw, mu ne ko: "Li ngay def de xam naa ko, waaye booy boo bàyyi. Li may dalal la sa xel nag mooy yaa may gunge, bu may ñëw it yaa may teeru." Dindi ak satala jox ko, akub dokk, wees na baax. Dindi ak satala akub dokk jox ko, akub der bu mu doon jullee, ba der bu bokk ji muy jullee rek. Waaw, déedéet, ab sajaada la, sajaada la ko jox. Keroog muy dem, ba ñu toogee ba le 21 septembre, ci lañ ko dugal ci gaal gi. Gannaaw bu ñu jullee tisbaar ba noppi, Ibra Binta gunge na ko. Ba muy ñëw itam, teeru na ko.